الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني وهذا لي.
Xelkom Jaxate mi ngi nekkee ci région bu Thiès, département Tivaouane, arrondissement Mérina Dakhar, commune bu Pekes. Xelkom Jaxate, ngir ñëw fii, boo bàyyi ko Touba wala nga bàyyi ko Pekes, boo yegsee ci dëkk bi ñuy wax Mbaylaar, fa la alt ba nekk. Alt boobu nag, boo wàccee da ngay jaar ci dëkk bu ñuy wax Farboot. Boo jugee Farboot, digganteem ak Daaru Jaxate di dëkkub Sëriñ Faati Jaxate, foofu mi ngi toll ci 2 kilomètre wala lu ko yées. Boo jugee nag Daaru Jaxate, di dëkk bu tedd boo xam ni fa lañ denc ko nga xam ni mooy Sëriñ Cheikh Jaxate ak waajurum ba Sëriñ Faati Jaxate, da ngay jublu penku. Boo dawaatee lu mat kilomètre wala kilomètre ak genn wàll, da nga gis loolu di Xelkom Jaxate. Pàkk bi nag, màggayam fokk na te weesu na ko, ndaxte nangoon nañ ci ay seede ñu ni ko tedd ki di Sëriñ Tuubaa Xaadimu Mustafaa daan na fi daje ak kooku di taalibeem ba, soppeem ba, xaritam ba, wóllëreem ba, Sëñ Yéri Jaxate mu baax ma, daan fi nekk ak moom ab diir, daal di delluwaat fa li nga xam ni mooy gent ba ñu koy wax Jaxate Guy. Sëñ bi nag def na fee moom lu mat 15 fan, 15 fan ci pàkk bi nga xam ni moom la ñu màndargaale nii ab miir ci biir ay salaan nekk fi, di barab boo xam ni sellaayam fokk natt weesu na ko, ndax ñi nga xam ni mas nañ fee teew fas fi li nga xam ne mooy faju aajo, am nañ ci kat lu kawe njort. Boo jógee Xelkom Jaxate nag, jublu wetu penku bi 1 kilomètre wala 1 kilomètre ak lu ko ëpp, foofu la ñuy wax Jaxate Guy. Jaxate Guy nag, boo fa teewee, lii di guy màndargaal nañu turu gox boobu. Pàkk boobu nag, 15 fan ku tedd ki di Sëriñ Tuubaa Xaadimu Mustafaa nekkoon na ko fa, daan fa bàyyi ko, daan ñëw fii nga xam ni mooy Xelkom Jaxate, nemmeeku kii di Sëriñ Yéri Jaxate, wéet ak moom fii, wéet ak sunu borom bi tabaaraka wa taala. Di liggéey boo xam ni wax dëgg Yàlla kawe na lool njort, tax ba fa bañ fa teewee gis nañu sax ñu def fa ay sëg. Sëg yooyu nag mooy mandargaal màggaay bërëb bi ak yéen mande ja nga xam ni yaakaar nañ ko fa, ndax 15 fan yi nga xam ni ku tedd ki Sëriñ Tuubaa Xaadimu Mustafaa def na ko fa. Bu ñu ñëwee nag foofu, mel na ne kat kilifa yi nee nañ Sëriñ Tuubaa Xaadimu Mustafaa fii kat fonkoon na ko lool, ndax fii la daan nekk ab diir, bàyyi ko fa, dem seeti taalibeem ba, wóllëreem ba, xaritam ba di Maam Yéri Jaxate. Découverte de Xelkom Jaxate, muy nemmeeku ko ak xamale ko, bokk na ci ngëneel yi nga xam ni toll nañ ci war koo def ngir jullit yi mën a jariñu, ndax lii patrimoine ci yoonu murid la, muy ndonoo moo xam ni képp ko di murid wala nga di jullit bokk nga ci. Ndax Sëriñ Tuubaa fu mu teg tànk ak def fa ab diir bokkut ak fu mu tegul tànk ak fu mu def tub diir. Ñu gis ni fii nag biñ fi ñëwee, ñu bari ci askan wi fonk nañ ko lool, ndax barabu faju kaaju aajo la, wante ngëneel yi mu làmbo ten foo ko natt weesu na ko ak sellaay ba. Mu mel ni nag waa Xidmatul Xadim ci njiitu ki nga xam ne mooy docteur Mbuub ak Sëriñ Moustapha Jaxate ànd nañu ak Sëriñ Mourtala Jaxate di xalifa Sëriñ Cheikh Jaxate, fas yéene joxaat dëkk bi gëdd ak li di àq, muy tabax barab bi, mandargaal ko ak dayoom ci sellaay ak màggaay ak li di ngëneel. Tey jii nag dañ doon amal di cérémonie pose première pierre bu soxlaal li fi barab bi nga xam ni fa la ñuy def salaan yi te ñu miire ko nii. Mu mel ni nag lii di liggéey bi doon na liggéey boo xam ni màgg na lool, ndax buñ fi jógee danañ dem nemmeeku ji yeneen barab yoo xam ne ku tedd ki Sëriñ Tuubaa Xaadimu Mustafaa teg na fa tànk wala nekkoon fa ab diir wala mu def fa loo xam ni defu ko ci barab bu mu deful tegul tànkam, ñu màndargaal ko, màggal ko ngir li nga xam ni mooy patrimoine yoonu murit te l'islam gépp bokk ko. Ndax ko wax Sëriñ Tuubaa wax ni moom kat ba mu wootee dani muridullaahi, yoon way yóbbu jaam bi ci Yàlla, moom kat moom laa woote. Mu mel ni ku nekk yaa ngi ci biir. Yàlla na Yàlla defal ñooñu waa Xidmatul Xadim ndam ci liggéey bi, taalibe yi tamit tàbbi ci bu baax, ndax Sëriñ Tuubaa ku ko liggéeyal bokkut ak ku ko liggéeyalul.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaare bu baax, di jiital ci nuyoo boobu ak ziyaar bi alxalifatul am li tariqatil muridiya al Cheikh Mouhamadoul Muntaqa, di ñaan sun borom mu yàggal ko fi te may ko ak wér. Di nuyu it tey ziyaare bu baax sunu kilifa Cheikh Mouhamadul Mourtada Jaxate, di xalifab Serigne Yéri, di ñaan sunu borom mu yàggal ko fi te wéral ko. Di nuyu it sëñ Moustapha Jaxate mi nga xam ne Moo toog ci jotaay bi teewal ko fi ak mboolem rakkam yi nga xam ne ñoom la fi bokkal nekk. Di nuyu it sunu kilifa yi ci des yépp, waa Njaxate bàyyiwuñ kenn, ci tuddee sëñ Moustapha ak sëñ Amar, day mel ni ñëpp a ngi ci biir, ak sëñ Mbay Doy xasida mi nga xam ne moo doon yëkkati, ak mag ñi ci des bàyyiwuñ kenn. Ni ko sëñ Modou waxee rek, dugal nañ sunu nuyoo ci ab nuyoom. Di nuyu docteur Mame Balla mi nga xam ne moo jiite kuréel gii de Xidmatul Xadim. Xam ne Xidmatul Xadim li muy firi mooy liggéeykatu liggéeykat ba ka doon liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñi koy liggéeyal. Muy kuréel goo xam ne kuréel goo am solo la, kuréel gu yaakaaru la it, wax dëgg Yàlla, di taxawee loo xam ne murid yépp la war. Ni ko Sëñ Muntaxa waxee ci waxam ji weesu, daal di joxoñ ca jumaa ja ni kii sunu xel warta jug ci moom, dañoo waroon di daw di ko wër. Loolu mooy lii rek nga xam ne di topp ay tànkam, fu mu tegoon ab tànk rek ñu xam ne fu ñu war a dem la, fexe ba mu mel na mu war a mel. Ndax ku ci nekk ci noonu fexe nga ba sa kër mel na mu war a mel. Kon war na fexe it ba fi sëñ bi jaaroon mel noonu, ndax wa man yu'azzim xurumatillah ak wa man yu'azzim sha'airallah, lépp li ci suñu borom wax leer na. Lii daa wax ni fa innaha min taqwal xulub, day may nit ki ak ragal Yàlla, te ak ragal Yàlla képpay may nit dara ëllëg. Waaw, beneen bi ci desit mooy Yàlla mi ñu bind nee nañu looloo gën ci noonu. Kon fa xool barab yi mel nii di ko jéem a jëmmal, fexe ba xel yi dafa dem, loolu it mooy li gën ci noonu. Te ba sëriñ bi di waxit ca 1902 an inna allazina ila Sarsara qad qasadu ziyarati faaraxu daareeni aw zaara, du jëmmi Sarsara la ca jublu, waaye nekk gam fa nekk moo tax muy wax loolu. Ñi nga xam ne dañoo jubloo ñëw di ma ziyaare si fii ma nekk ci Sarsara. Kon feneen fu sëñ bi mën a nekk, ku bàyyi ay yitte fekk ko fa rek, gëmal ni yaa ngi ca biir wax yooyu, te mooy faaraqu daareeni aw zaara, tàqalikoo ngaak bàkkaar àdduna ak àllaaxira. Kon loolu mooy li ci wér. Su ko defee kon loolu mooy li ñu dajale fii ci pàkk bu sell bii di dëkk boo xam ne dëkk bu cosaane la. Xëy na ñu ci bari nag yittewoo wuñu ko ci ñi fi ne, waaye dëkk bu am ay cosaan la yoo xam ne ak histoire yu baree bare xew fi, rawatina nag ñëw ak sëñ bi nga xam ne moo sabab lii nii, ak jëmm yu baax yi nga xam ne ñoo fi nekkoon. Te ñu mën caa tudd sëñ Yéeri Jaxate mi nga xam ne moom la fi sëriñ bi fekk si woon. Waaye muy dëkk boo xam ne dëkk bu lislaame la, boo xam ne it lislaam képp a taxoon ñu sos ko, ak fi mu jaar. Xëy na bu ñëwee ci yaatal gi incha Allah dina gën a leer. Kon loolu ab tàmbali la rek boo xam ne dañ ko doon tàmbalee waxtaan wi. Su ko defee kon ñu xam ne dëkk bii di Xelkom Jaxate, ki ko sos mooy ku ñuy wax Serigne Alsaan, astafurlah, Serigne Barama Xëri Njaay. Barama Xëri Njaay doomi Serigne Alsaan Kumbam Sagi Jeey, moom moo ko sos. Dëkk bi nag dëkk bu yàgg la, ndax mi ngi ko sos ci jamono yi entre 1600 ci fin ba jëm 1700, diggante boobu la, xamuñu nag exact, waaye ci diggante boobu la. Ndax bi mu koy sos moom Alsaan Kumbam Sagi Jeey, moom jëmmi Alsaan dafa jugee Njaxate Xuri, war aw fasam di jàng alxuraan, ni fu mu kaamil bi jeexee rek incha Allah foofa lay samp. Wax nañ bi muy jàng ba Yàlla dogal bi kaamil bi di jeex, mu egsi fii ci Njaxate Guy, fii ñuy wax Njaxate Guy, mooy fee ci suñ kanam ne leen fa la kaamil ba egg. Nga xam ne guy googu fa nekk nii, maanaam li mu daggoon, ñii nee nañ yar bi mu doon tàq fas wi la, ñii wax le ne, waaye xalaat kulli xaalis moom moo ko yoroon. Bi mu ñëwee moom la fa samp. Nga xam ne guy googu ma nga fa, guy ga mat na fa 300 at. Léegi ba sa moom moo sanc foofu Njaxate Guy, moom maam Alsaan, Alsaan Kumba Sagi Jeey moomu. Alsaan moomu nag, Kumba Jeey mi ko jur ak Ngoone Jeey mi jur Lat Sukaabe ñoo bokk ndey ak baay. Lat Sukaabe, Ngoone Jeey, menn benn lawan bu ñuy wax Sëgg Jeey ca Tuube Jeey moo leen jur. Léegi nag ki nga xam ne mooy Lat Sukaabe booba moo nekk dameel bi, ndax xam nga mooy 16e dameel bu Kajoor fii ak teeñu Bawal. Léegi nag di doomi ndeyam, moom moo ko daggal fii. Kon loolu moo ko fi indi, ndax booba moo jiite fi, booba la nekk fii. Bi Yàlla dogalee nag mu nekk fi di fi jàngale, moom ko njaboot la, moom Alsaan moomu ko njaboot la, waaye xëy na duñ yaatal ci wet googu.
Muy dem ba am soxna su mu jël, suñuy wax Xëri Njaay, xatt la ko jële woon. Soxna soosu bi mu am fa ñaari doom, muy Baraama Xëri Njaay ak Baaba Xëri Njaay. Bi mu leen jàngalee, moom it histoire la bi nga xamee ni seen baay, bàyyi Xëri Njaay mi ngi koy jox soxna soosu, am na yu ca xew, am na yu ca xew, du jar sax bañ a wax. Muy wax nañ ni bi mu ko koy jox, da koo wax ni ko booba sañcagut sax, dafa jàng rek bay wàññeeku. Bi mu ko gisee nag, mu jaar ca dëkk ba def li ñuy wax escale. Escale, ngir ñi ko dul xam ci wolof, bu dee wolof yoof lañ koy wax, yoofeerlu moom la wolof di wax escale. Mu def fa, fanaan fa, yenduwaat fa. Bis yam fa def nag, buur booba dafa woote woon ab liggéey, liggéeyu tool yi. Mu doon fa jàmbaar lool. Biñ ko gisee nag, ñëpp di ko yéem, ci la ko woolu. Bi mu ñëwee nag, mu waxtaan ak moom, xam ne ndekete borom xam-xam la tamit. Bi mu waxtaanee ak moom, muy borom xam-xam, mu laaj ko ci yu baree bari. Loolu yéem ko, ni mu jàmbaaree ci nangoo liggéey ak ni mu woyofe, tey borom xam-xam, loolu jaaxal ko. Ci loolu nag ci la ko waxee ni ko: "Dama laa bëgg a jox sama doom ji." Mbokk mi sax dañoo bañoon ndax xamuñu ko, waaye moom it mu daal di am gis-gis, daal ne daal moom laa koy jox. Bi mu ko koy jox nag, mu daal ni ko: "Man nag yoruma dara, awuma lu ma ko jox, awuma can, awuma dara, xaajub alxuraan daal laa fi yore." Mu ne ko: "Bu la neexee nga jox ma ko. Man li ma soxla rek, boo demee ba man ko, fasu naaru góor laa la ci laaj, ak doom yoo ci am nañu man alxuraan, am jom ji nga am rek, loolu rek laa ci yittewoo." Bi Yàlla dogalee mu nangu loolu nag, daal di koy jël. Bi ñu egsee ci la dem ba ñu jàng. Bi mu amee ñaari doom, kii Baraama, kii ci des Baaba, Baaba Xëri Njaay ak Baraama Xëri Njaay. Baraama nag moo mag. Bi ñu jàngee alxuraan ba Yàlla dogal ñu man ko, bi ñu tàmbalee di dëgër, bay doon xaw a dëgër ay 10 at yooyu noonu, man alxuraan ju rafet, mu xëy jël aw fas, fasu naaru góor, teg leen ci, daal leen di yebal ni leen: "Dem leen," bind ab leetar ni leen: "Bu ngeen demee ngeen laajte diw, ngeen jox ko ko." Bi ñëwee nag, mu bind ca leetar ba lépp. Bi ñu ko joxee seen maam jooju, mu xool leen, daal di xam ne sëtam yaa ngi nii. Mu daal ni: "Kon seen bàyyi leen yónni ñu?" Waaw. Fekk mu daal ni ko ci wax ca leetar ba ni ko nag: "Da nga bàyyi ba guddi, ba ñëpp tëdd, nga woo kenn ki tariloo ko alxuraan. Boo xëyee ka ca des nga defaat ko noonu, ba xam li nga ma santoon ci ñoom def naa ko wala." Ba Yàlla dogalee mu def ko noona, tari loo leen. Kenn ka njëkk tari, biñ demee ba fajar di bëgg a jot, nit ñi dégg alxuraan ji, daw ñëpp di ko seetaan si. Bi ñëwee déglu ko ba fajar, waxul dara, mu dem. Ca suba sa keneen defaat noonu. Bi nit ñi nag di laaj naan ko: "Kii doon tari moom, ñi gone yi doon tari alxuraan, seen alxuraan ju neex yi ñan la?" Mu ne leen: "Ñii de mooy doomi sama doom joojee di Xëri Njaay, ba ma koy mayee te ngeen ci doon waxi kàddu. Li ma ci bëggoon ñu ngi nii, te joma tax ñu mën a jël fas wi, jële ko fa ñu dëkk ba waxtu wi ba egsi fii." Loolee nag, sun borom defal na ko ca barkeb alxuraan boobee, am na ca, ndax Baraama Xëri Njaay moomu, bi ñu demee ba Yàlla dogal ñoom ñu doon ñu dëgër, seen baay da leen a woo ba ñu ñëw, mu daal ni leen: "Dama bëgg ngeen sanc dëkk, ku ci nekk sanc sa kër, ndax xel bu màggee koomum boroom la." Bi mu leen waxee loolu nag, ci la Baraama Xëri Njaay daal di jël baat boobu, daal di ne xel koom. Wolof day wax loolu, xel mooy koom. Daal di sanc fii. Baaba Xëri Njaay it daal di jug dem sanc Ndombil Jaxate gee. Lii mooy ñaari dëkk yooyu noonu. Kon ñoom ñaar ñoo bokk ndey ak baay. Léegi bi ñu sancee loolu, kon ca jamono yooyu la, muy entre fin 1600 jëm 1700, ci la ñu sanc dëkk bii nii. Léegi nag baayam moom dëkk fële, moom mu dëkk ci Xelkom gi. Bi ñu Yàlla dogalee nag, Baraama moomu moom moo jur Xaadi Maysa. Xaadi Maysa njaboot na, waaye Xaadi moomu moom moo jur Alsaan Ngóone Kumba, tuddewaat ko baayam. Alsaan moomu nag moo dellu si waat dekkalaat Njaxate Guy, ndax booba bi fi baayam jógee keneen nekkaatu fa. Alsaan moomu nag la ñuy wax Alsaan Kumbam, Alsaan Ngóone Kumba. Dafa am ñaar. Alsaan Kumbam Sëgg Jeey mooy maamam, moom laa doon wax. Kii nag Ngóone Kumba la tudd, Ngóone Kumba Jeng, maanaam Kumba Jeng mi jur Ngóone xawlu la dëkk, mooy mbokki Sëñ Bass Xuja Jeng yi. Waaye nag Ngóone ci jëmmi boppam, Birima Fall moo ko jur. Birima Fall mooy 25e kii bu dammel bu Kajoor fii. Birima Saaxewar Fatma ko jur. Saaxewar Fatma moo sañci fii ñuy, nu ñu koy waxee nii, Cilmaxa. Bi ko kii tuubalee, kii Jóob ak Matar Ndumbe, ci la ni ko léegi silmaxa naa ci lépp lu baaxut. Ci la dem sanc, mooy Cilmaxa, loolu la ci jublu, daal di koy sanc. Kon noonu la loolu demee. Ñoom ñooy mbokkum ñëpp. Bu ñu ko toppoon nag, loolu mën nañ ci lim lu dul jeex, maanaam ñooy mbokkum réew mépp, rawatina yoon wi. Waaw, soxna Fat Jami, sëñ Modou Rokhaya, Koo fii tudd rek ci la soto, waaye loolu xëy na waxtaan wi du mën a kii fam. Ngóone Fall moomu nga xam ne nag moo jur Alsaan. Ngóone Fall, bi mu jugee ci Xaadi Maysa, dañ koo jox Maroso Yanda Waagaan. Mu am fa Soxna Coro Jóob. Soxna Coro Jóob moom Lat Joor jël ko jox ko Maam Mor Anta Sali. Mu am ci sëñ Balla Coro ak sëñ Seex Coro ak Soxna Xadi Mbàkke. Soxna Xadi moomu lañ jox sëñ Mbàkke Buso, mu am ca sëñ Mouhamadou Buso mi wéjuru sëñ Mamoud Buso mi imam, ak sëñ kii, sëñ Moulay Buso ñoom ak yooyu. Loolu it noonu la loolu demee. Kon moom mooy mbokkum ñëpp rek, mooy mbokkum ñëpp. Léegi nag moo loolu nag moo war a buñ leeralee loolu rek dinañ xam bi fi sëriñ bi di ñëw lu jiitu kon lu mu fi xam. Léegi nag Baraama Xëri Njaay, Baaba Xëri Njaay moomu di rakkam, moom Baaba moo jur Njàmme Baaba. Njàmme Baaba moo sañci Meewdu, moo sañci Meewdu Jaxate, sañci Mirina Asta. Mirina Asta, Asta Jóob la fa dëkkaloon, soxnaam Lingeer Asta Jóob moo waral ñu naan ko Mirina Asta. Waaye jigéen sañcu dëkk ba, ñi ngay dégg ñu naan Mirina Asta Jóob, jigéen sañcu ko, maam Njàmme moo ko sañci. Moo sañci tamit Meewdu Jaxate, dëkkaloon fa soxna Mbàkke Awa Ñang, taaw maam Maharam moom la ko joxoon. Soxna Mbàkke Awa Ñang moom moo jur ab sa soxna, ab sa soxna moo jur Xaadima Jaxate Kala mi. Kon loolu noonu la demee. Léegi nag bi kon maanaam ragam, magam wala rakkam muy maam Njàmme moomu, muy ki ñuy wax Masata Baaba. Dafa am Masata Baaba moo jur Madu Kale Jaane, mu jur Masata Binta Dun, mu jur sëñ Modou Asta. Sëñ Modou Asta Jaxate moom moo jur soxna Fat Jaxate mi wayjur sëñ Saalihu ak soxna Mareeme mi wayjur sëñ Saalihu Mbàkke, sëñ Soxaay bu Mbàkke ak sëñ Abdou Lahad. Ñooñu noonu la loolu demee. Kon loolu yaakaar naa dina doy ci misaal ci lu mel noonu. Bi Yàlla dogalee nag ñuy dem ba jamono bi fi sëriñ bi di nekk, maanaam bi maam bi nekkee Mbàkke Kajoor, bi sëriñ bi Yàlla dogalee Maam Mor Anta Sali wàccub liggéey ci zahir, ndax diirub lim fi nekk sëñ bi taxawalut, dindiwut, moom dafa nekk ci ndigalul kilifaam rek. Waaye bi fi sëriñ bi jógee nag, sëñ bi wëlbatiku yi tournée yi mu doon tournée noonu di dox di wër, ci la Yàlla dogal mu ñëw fii nii. Kon loolu mooy bi fi Maam Mor Anta Sali jógee, ndax bi fi Maam Mor Anta Sali jógee ba ca déwén si ci la woote yoonu murit. Te bi muy woote yoonu murit, diggante boobu amu fi jotug dem fenn daanaka, amul jot gi ci diggante boobu la. Booba lay wax nag naan: fa jultu baynal ulama wal awliya bi niyati wa amali wa qawliya. Damaa jugoon di wër, waaye bi may wër ci diggante ñaari kuréel rek laa doon jëm, ci borom xam-xam yi ak wàllu yi. Ñaari jotaay yi rek ci la sëñ bi daan dem, demul ci yeneen. Bu nee na fu ngeen gis ma dem fa rek, benn dinaa fa fekk borom xam-xam wala ma di fa fekk wàllu yu. Ñaari ñooñu moo ko fekk, moo doon dem. Waaye lastu ajoolu liltimaasi maarifa nakiratan kuntu fa surtu maarifa. Ba may jug di dem, demuma woon ngir ku ma xam, juguma woon di dox ngir wuti buzz wala ay diwa ma jur wala nangam. Déedéet, ku ñu xamutoon laa te dem naa ba ñu xam ma, moo tax loolu taxuma woon a jóg. Loolu nag moo waraloon moom sëriñ bi, bi mu ñëwee fii, ba fekk na sëñ Alsaan jóge na fi bu yàgg, ndax maam Yéri mag la ci zahir, moom féete woon mag sëñ bi. Bi sëriñ bi ñëwee fekk ko fii, bala ñu egsi ci loolu sax, sëñ Alsaan mi jur sëñ Yéri, ñoo xam ne ku yéeme woon la, ndax fii, kiy wax téléphone nañu dimbali ñu eggale li ñuy wax. Ok, su ko defee ki nga xam ne mooy sëñ Alsaan, ku amoon tawféex la ci alxuraanul karim, ndax bu daan jàngale, bu jugut kër gi du àndu, daana toog di jàngale ba kër gi jot du jug. Loolu nag yéemewut, ndax Yàlla la. Alxuraanul karim ku ko xam-xam ne lu mu defalut nit amut. Loolee fa bi mu demee ba xam ko ci boppam, ci la tàmbali di njëkkante nag balaa keroog yee jot mu jóg dem, ngir ñoom teggin yi nga xam ne amoon na ci seen diggante seen borom. Seede ba nga xam ne maam Alsaan moomu wax nañ ne bàmmeel sax amoo ko. Maam Alsaan moomu noonu ko, waaw, maam Alsaan moomu amul bàmmeel. Loolu lépp ay tawfeex xam ne léegi nag kon fii pàkk bu masa yéeme la, bu masa, ndax Sëñ Tuubaa fu dara nekkutoon sax, bu fa masee, bu fa jaaree muy dara, waxuma la ak fu dara doonoon dara, sëriñ bi ñëw dolli ko. Léegi nag bi nga xamee ne sëriñ bi ñëw na fi fekk fi sëñ Yéri, li jiitu sëriñ bi fu mu daan dem day, comme ni ñu koy waxee rek, da ngay xam ni foofa ku fa nekkoon ku baax wala barab bu baax mu jaar fa, waaye ñëw fekk fa nit nii sax ca jamono daawul yomb, te kooku tax ko jóg. Bi mu ñëwee nag nekk fekk sëñ Yéri fii nii ñu war a defar, fii la nekkoon ak sëriñ Tuubaa, la dalaloon sëriñ bi fii, fii la dalaloon sëriñ bi ci kër gii, fii moo doonoon kër sëñ Yéri, ndax Xelkoom gii dafa àndu. Loolu ca jamonoy mbas ma ca la àndoo.
Waaye sanc bu njëkk ba du fii. Li war loolaa waral loolu histoire la moo waral bi ca loolu nag ginnaaw bi la loolu yàggut lool lool lool. Moo waral kër baaba Mamoor Biram dem fa. Waaye ñoom fii lañ dëkkoon ñoom ñëpp. Bi maam Ousmane ñëw àndu fii. Waaye loolu sanc bu njëkk ba du woon fa ne loolu histoire la, loolu ci jamonoy mbas ma la. Ci lañ àndu dëkk bi nii. Léegi nag bi mu fi nekkee sëñ Yéeri fii la ko dalaloon ci kër gi. Mu nekk fi 15 fan. Loolu it wér na ndax man ñi ma ko jëlee ñëpp loolu lañ ma wax. Ma sëñ Fallu Jaxate mi ma ko mujjee jëlee ci moom nee na ma Baay Maam Moor Biram moo ko wax. Moo ne ko sa ba sëñ Tuubaa 15 fan la fi def ak sëriñ bi. Nee na booba Maam Mor Biram moo koy jàngal. Sëñ Maam Mor Biram xam nga mooy maami sëñ Moustapha mii ne. Bi mu fi nekkee fii lay yendu ci kër gi di dem di fanaani fële ca Njaxate Guy. Mooy fa ñuy wax gent ba. Foofa la nekkoon. Fii it sa fas na fi ay sëy. Loolu it dañ ci xam ne rek nga xam sëñ bi ni mu baaxoo woon di doxee, nga xam ne fu mu mas a nekk nite gi lay indi. La nit ñi di dox da koy def. Fas na fi ab sëy. Ay sëy. Ay sëy am na ñu wax ñett. Am na ñu wax ñett. Wax nañ ci ay tur. Waaye yooyu yëpp du ci am solo. Am na ci kenn ka moom. Kenn ka moom doomi sëñ Yéeri Jaxate mii la. Doomi sëñ Yéeri Jaxate mii la te kii Ñaxal Sill, Ñaxal Sill la sëy. Ñaxal Sill géey la sëy woon. Soxna Xadi. Li noonu la fi nekke woon moom sëriñ bi. Di dem fële, di fanaani fële. Ak boole gi di fi liggéeyal sëriñ, ndax moom fu mu mas a nekk, xam ngeen ne sëñ bi fu mu mas a nekk rek ci li mu mar a nekk rek di bind yat yi taxuttu walisaani yatloo. Moom ci lu mas a nekk rek ci loolu ma ngay bind ak a jàng. Waaye taalif na fi ak xasida goo xamante ni it sëñ Bas Jaxate mel na sama mag nee na sëñ Xaadim Jaxate moom sëñ Abdoulaye Jaxate wax na ko ni ko loola moom bindoon na turu xasida ga ca jamono booba, xam naa ne booba daa amut jotug man koo génne ngir won ko ko. Waaw, nga xam ne taalif na ko fii nii ci jotaay bii nii ci barab bi. Kon loolu mooy bi fi sëriñ bi nekkee nekk feek moom. Bi Yàlla dogalee nag sëriñ bi nekk fi ba loola mat, mu jàll dem ci yeneeni warab. Ca déwén sa ca la woote yoonu murit. Bi mu wootee ci baatin, mën naa am sëñ Yéeri yëg na ko, mën naa am it yëgu ko, Yàllaa xam. Ala kulli xaalin daal, sëñ Yéeri moom xëy na fii dem Mbàkke Kajoor di ziyaare ji sëñ Tuubaa. Ba mu eggee sëñ bi wax ko ni ko kat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dikkal na ma, wax na ma lii ak lii ak lii, nee na ma waxal nit ñi ne leen may wéeruwaay bi nangam na, mooy noonu mu ko daan leerale. Sëñ Yéeri daal di koy jox boppam. Waxtu woowa it kenn ku sant Jaxate koo xam ne ñeme ngaa jug naan da ngay jébbalu ji moom yombutoon. Ndax booba cër bi ñu am ci lislaam ak xam-xam ak yu demee noonu, nit ñi dañ leen daan fekk si. Waaye jug di toppi kenn moom, kenn ñemewu ko woon a def, ndax fi nga bokkoon loolu du boo ko defee sax moom am toor. Moom moo ci njëkk a jug dem ci Sëriñ Tuubaa jébbalu ci moom. Loolu sëñ Saalihu Mbàkke wax na ko sëñ Moustapha mii. Sëñ Moustapha mii nettali na ma ko, xëy na dina ci ñëwaat. Sëñ Mamour moom sëñ Fàllu wax na ma ko ne sëñ Saalihu ko wax. Baye Mourtala Jaxate wax na ma ko, nee na sëñ Saalihu ko wax. Ba sëñ Fàllu Jaxate wax na ma ko, nee na sëñ Saalihu ko wax. Loolu doy na ma sëkk maam. Waaw. Noonu te it loolu gis nañ ci mbindum sëñ Tuubaa, sëñ Tuubaa bind lu mel noonu. Ndax nee na ko ittaqadati naarul aan fa saara kullu waxidin yarmi xatabahu walakinaka awalu man nafaqaha wa aynaka tadma. Nee na ko tey jii la taal bi yànji ba kenn ku nekk di jël say matt naan dinaa ko ci def, waaye ba muy kenn gànji képp yaa doon wal say bët di génn rangoñ. Waaw, loolu moom sëñ Tuubaa ko bind wax ko ko ci juróom-ñeent yooyu nga xam ne dinañ ci ñëw incha allah. Kon noonu la bi mu ñëwee nag jébbalu ci sëriñ bi, dafa daal di gental daara ji moom sëñ Yéere, daal di topp sëriñ bi foofee ànd ak sëñ bi, sëñ bi ti ko tarbiya ba ñu dem ba Mbàkke, ba jóge fa dem Daaru Salaam, jóge fa ñëw Touba, sëñ Touba doo ko wàcc. Foofa la ko sëñ Touba seexale, wàcce ko. Ba mu ko seexalee it, ñu bari de mën nañoo tudd ni ay seex lañ, te xëy na doo gis bind mu ko firndeel, waaye sëñ Yéeri daal ceexam sëñ Touba firndeel na ko moom. Sëñ Moussa Ka it bind na ko, ndax sëñ Touba moo ko ni wax, moo ko wax ni ko: "Man xaala laka yaa shaykhu ajibhu", ku la ni yow sëriñ bi wuyu ko. Waaw, sëñ Moussa Ka it gis nga ba muy wax sëriñ bi seexal na fi Yéeri Jaxate la jëfandikoo. Ba mu ñëwee ndoomam sa laaj mu joxate, ndoomam sa mooy sëñ Faatu Jaxate mais ne waxaat ko it feneen ni ko: "Man radita anhu qadaytu xaajatahu", koo xam ne gërëm nga ko ma faj aajoom.
Loolu it xëy na bu ko seexalu toon, xëy na du ko wax. Waxaat ko it ni ko uqtul fa ana uhyi, rayal man maay dekkal. Loolu nag Baye Mourtala bi ma koy firal dani ma loolu mooy ku xëy ci sab tool ba faatoo fa, boo liggéey man xam may fay. Waaw, loolu it moo ko wax. Loolu nag sëñ Yéeri ànd ak sëriñ bi, bi ko sëriñ bi seexalee muy dox, loolu da ko yóbbe woon xaal joo xam ne mënatutoon a toog. Da li ñuy wax di wër di def daawa, di wër di woote ci yoon wi, moo ko njëkk a def ci yoonu murid yi nii. Ndax ca saasa rek dafa daal di sol aw dàllam moom di dugg réew mi, waroo fasam fu mu egg taxaw ca pénc ma, daal di woo yuuxu ca kaw, nit ñëpp ñëw, mu ne jébbalu ji leen, jébbalu ji leen, jébbalu ji leen, sama sëriñ a raw téere yi, man maa raw fóore yi, te li ma wax ku ci wedd dara bu ñu demee ci faatixatul kitaab ma wax la ci loo xamut. Te booba du jamono jii, ndax booba xam-xam moom kuy wër ci tund yi moom da nga ko am bu wér wala ñu daaneel la ci suuf moom. Waaw, booba xam-xam mag ñi dañ koy ndamoo, fonk nañ ko, ay salma sitaag yépp fi daan xew. Waaw, booba xam-xam la ñuy wax naan gone ga Xaadima Jaxate Kala da koo romb, mu toog mu ne leen yéen fu ngeen dëkk? Genn gone ga ni ko yaasaa ili maskani lambaaya maskanu naa, maam Demba mii sama maam moo sañ ci lambaaya. Mu geesu ni ko man xaala lii min ko moo lambaaya maskanu naa laa budda min annahu lamboone caay caaya. Booba gone yi sax dañuy fees dell, waxuma la ak mag ñi. Waaw, kon boo taxawee wax loolu, jàmm njëkk ca mujj ca am na loo xamoon. Loolee it sëñ Yéeri foofa dañoo tasoon soxnaam, maanaam soxna samu njëkk am wala yemu njëkk am, ba mu demee toppi sëñ bi dañ ne dafa dof, tas këram. Waaw, mu dem ci sëriñ bi ñaxtu ko, mettitlu ko, ni ko man de Mbàkke tas nañ sama lépp, te nee nañ li ma gën a naqare nag du tas gi, waaye léegi ab dof lañ may tuddee. Fi ma bokk, ñi ma bokkal ñépp xam ma, ñu dem ma dem ba féetale ma ci ab dof, lii da lañ may wax. Mu daan ni ko Yéeri, sëñ bi Moor Yéeri la ko daan wax, ni ko Moor Yéeri, xanaa xamoon ne nit lu muy wut ci Yàlla bu demul ba dégg ci baatub dof la amagu ko. Waaw, dégg na ko, innahu la majnuunun. Loolu alxuraan yonent bu mu mës a yónnee ab dof lañ ko daan woowee. Maam Cheikh Ibrahima Fall mi gën a jariñu gis nga ko ab dof lañ koy wax. Kon loolu firnde la ci. Muy wër ci biir wëram yooyu mu doon wër di wax loolu, sëñ Faatu Jaxate mii, soxna Faati Baasel mii waajuram, ci loolu lañ ko ko joxe. Ci biir wër yooyu noonu ñu bari jébbalu nañ ci moom, ñoo xam ne am na ca 17 yoo xam ne man gis naa mbind ma, xam naa ca sax ay tur, duma ko wax nag moom, ndax xëy na ki ma koo jox sama waajur bëggul ko wax tur ya. Waaye ñooñu 17 yooyu da leen a xool xam ne ñii ay cëri seex lañ yore, mu yóbbu leen ci Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa seexal leen. Ñii 17 xam nañ ko moom, ñu siiw, ñu xam seeni tur. Mën naa caa tudd kenn koo xam ne jàmm dana ca njëkk mujj ca, muy ab jarbaatam la, muy sëñ Makumba Jaxate. Ab jarbaatam la, doomi soxna Aram Gay Jaxate la. Soxna Aram Gay Jaxate lañ jële fii yóbbu ko fee ca Ciin Saa Njuga, jox ko Saa Njuga ba Saa Njuga Xari Ngom, Saa Njuga ba Saa Njuga Xari Ngom, waaw, mu am ci Mor Amina Silla. Asafurla, Saa Njuga, waaw, Saa Njuga mu ndaw lañ ko jox, Saa Njuga Xari Ngom, mu am ci sëñ Makumba Jaxate. Sëñ Makumba Jaxate moom sëñ Yéeri jël ko jox ko, yóbbu jox ko Sëñ Tuubaa, ba Sëñ Tuubaa seexal ko. Waaw, mooy wajur sëñ xaw si Jaxate ñoom. Kon loolu noonu la loolu demee. Kon bi sëriñ bi di wër ab liggéey moom sëñ Yéeri loolu la woon. Looloo waral fii bàyyiwu fi kër. Yéeri bi fi jógee bàyyiwu fi kër. Kër gi lii la amoon, doo ko fay bàyyi, daal di koy gental toppi sëriñ bi. Loolu la nekk ak sëriñ bi, nekk ko ba sëriñ bi dem ci tukki bi. Bi sëriñ bi di dem, laataa moo dem am na tuut tànk, ndax doomam jii di sëñ boobu amoon nañu jigéen ñu bari, waaye sëñ Faatu moom 1890 91 la feeñ jamono. Loolu it ci mbindum boppam laa ko gisee, moo ko bind wax ko. Bi mu feeñee jamono, bi sëriñ bi demee ci tukki bi, nangu ko jébbal kenn, da koo téye ba sëñ bi ñibbisi. Boobu am na 10 at. Bi sëriñ bi ñibbisee ci tukki bi, ci la ñëw. Loolu sëñ Fàllu Mbàkke moo ko nettali sëñ Murtala Jaxate, sama waajur, mu nettali ma ko. Nee na it bis booba sëñ Mat Jóob, sëñ Daam Jóob moom sëñ Mat Jóob Masamba ngi toog, mooy ab seereem, moo ko ko nettali daal ni ko bi sëriñ bi jógee ci tukki bi ba egg si Ñaxal Silla, ci laa xëy laajte, ñu ne ma sëñ bi dama nga Ñaxal Silla. Ma xëy moom sëñ Fàllu bàqu sama kaamil di waaxoo ko daw ba egg si fa. Bi ma egsee, nee na maa ngi fekk sa baay, sa maam, mu jàpp ci sa loxol baay, mu toll nii, mu indi ko ci sëñ bi ko ko jébbal, daal ni ko kii laa fi am, da mata toll ci war a jàng, ma jox la. Boobu am na 10 at te taxut mu nangut mu jàng.
Bëgg na daal sëñ bi ci sëñ bi lay jiitu moom. Bi mu ñëwee daal di ko koy jox, sëñ bi toog waxut dara. Bi sëñ Fàllu indee kaamil bi nag, nee na sëñ Fàllu da sëñ bi ci sëñ Tuubaa ci boppam daal ni ko Muhammadal Faadal. Bekk sëñ bi daal ni ko sëñ Fàllu da koo leeral ne ko kaamil bii de dama ko bind sa ginnaaw, bëggoon naa nag mu fekk la lool ca géej ga, waaye Yàlla dogalu ko. Muy kaamil ba mu njëkk a bind moom sëñ Fàllu. Ci loolaa jiitu sëñ Fàllu, ci la sëñ Yéere doog a egsee. Bi mu ko ko jébbalee nag, sëñ Yéere, sëñ Tuubaa daan ni ko: Moor Yéere de, defal nga ma lu rëy, ndax dangaa fekk koo xam ne Yàllaa ko defaral boppam, mu liggéeyal ma liggéey boo xam ne lu ma ko bëgg a fayee rek loola tuuti ci man, mu defal ma liggéey bu rëy. Lii nag mat na sëkkuk pay. Daal di jël sëñ Faatu Jaxate mi jox ko sëñ Fàllu, muy taalibeem bi njëkk ci moom. Daal di jël kaamil ba sëñ Fàllu njëkk bind jox sëñ Yéere. Kaamil boobu sëñ Yéere kenn benn mbindeef mënu ko, mësu koo teg bët ku dul sëñ Yéere moo ko yor. Sëñ Mamoor nag mu sëñ Fàllu nee na ma kaamil bi fii la ko sëñ kii de da koo suul ci dëkk bi, sëñ Faatu. Loolu moom sëñ Mamoor moo ko wax. Kon noonu loolu yooyu cër nag yooyu yëpp sëñ Yéere Jaxate am na ko ci digganteem ak Sëriñ Touba. Daal di jël nga xam ne sëñ Faatu Jaxate, sëñ Fàlloo ko jàngal alxuraan ba mokkal, mu tarbiye ko, joxaat ko Sëriñ Touba. Sëriñ Touba jël ko, seexal ko, wàcc ko, jox ko ndigal mu sanc si dëkk bi di Daaru Jaxate gii nii. Loolu la dem. Sëñ Yéere moomu nag mësta dengi dengi ci Sëriñ Touba. Eggoon na ci doon daanukat boo xam li muy doon doon borom xam-xam, di wax ay waxam yu rëy yoo xamante ni jotaay bi laaju ñu di ko nettali, ndax luy génn di dem moom da ngay wax luñ mën a xam rek, waaye wax yooyu boo ko waxee mu xaw a yéeme. Waaye loolee it sëñ Tuubaa mosu ko caa xaaj, ndax sëñ bi mayoon na ko ci boppam loo xam ne bari na fu mu daan toog ba ci gànnaar gee di wax ba jotaay bi yàgg, mu mën a ñëw jël sëñ bi fat ko, te loolu sëñ bi mosu koo may nit, yëkkati ko fat ko. Am na bis ku gis loolu sëñ Yéere di ko def, mu bëgg ko cee roy, fekk sëñ bi di waxtaan, mu jàpp ne sëñ bi sonn na, mu di bëgg koo jël. Bi mu ñëwee kërti kërti ba ñaq tooy xëpp, mënu ci dara. Sëñ bi ne gees ni ko: bàyyi leen di toppandoo ku ngeen yemalul ay may. Waaw, lii amoon na ca tawfeex. Lu mu mas a bayit daan ko am, lu mu mas a doon da koy jël jox ko sëñ bi. Wax am na lu mu mas a am tool boo xamante ni, ndax amutoon alal, yorutoon alal. Lu mu mas a am rek ci sëñ bi, dana toog ay weer kenn du ko gis, ndax bu jugee ci sëñ bi, bu dëppaatee balaa egg, nit jox ko àddiya, mu dëppaat ak moom. Waaw, delluwaat ci sëñ bi. Moom da daan jaabante rek. Waaye toolu ñebbe boobee ba mu ko jëlee jox ko sëñ bi, ki ma ko nettali nee na sëñ Cerno Juuf Làmbaay moo ko nettali. Nee na bi mu ko joxee sëriñ bi, sëñ Tuubaa ci la ko waxee ni ko: man adhakaka daxalal janna, ku la reetaan loote rek tàbbi aljanna. Waaw, ku fexeeti ba nga reetaan rek dana tàbbi aljanna. Lii ki ma ko nettali surtout sëñ Cerno Juuf Làmbaay la, nee na sëñ Cerno Juuf Làmbaay moo ko nettali. Waaw, kon loolu yooyu yëpp ay cër la. Taxawaay boobu mu amoon ci sëriñ bi nag, gis nga yooyu mu ko may. Egg na ci sëriñ bi ni ko bu ëllëgee kullun yasxutu alayya fil mawqifi min ajlika, bu ëllëgee yowmal xiyaam ñëpp danañu ma mere ngir sa jëmm ji. Waxaat na ko it ni ko bu ma amutoon ëllëg yowmal xiyaam lu dut genn wàllu xottu gerte, danaa ko bokk ak yow. Kon wax yooyu juróom-ñeenti wax la. Imtazajta bi hatta anna man jaraxaka yasilu dami wa man jaraxani yasilu damuka. Jaxasoo na ma ak yow Mor Yéeri, ba ku ma jam yaay nàcc, ku la jam maay nàcc. Lii yëpp ay mbir la yoo xamante ni am na ko. Lii nag bu ngeen gisee bariwut lu ngeen koy dégg, mooy ñii duñ ndamu. Sëñ Yéeri musta ndamu, musu fee bàyyi doom ji ndamu, bàyyi fi it sëtam yu baax yi ku ci ndamu. Duñ ko waxtaanee mukk. La tax duñ ko waxtaanee, bañ rek ku fëgg sa dënn jàpp ne dara nga, ndax lii sa maama ko jëf, sa maam def ko nag taxut ngay moom. Loolu rek a taxoon ñoom ñu di ko nëbb. Wax gi nag daa wàññiwul dara, ndax histoire la, des koy xam. Waaye looloo waraloon lu baree bare bari du génn, waaye ñi ngi ko war a wax ñi ngi leen koy wax. Kon yii cër la ca jële. Jële woon na ci cër bu rëy ci njabootu Sëñ Tuubaa gépp, dañ koo bëggoon. Sëñ Modou Moustapha way na ko ay way, sëñ Fallou Mbàkke noonu, sëriñ Massamba Mbàkke noonu. Yooyu cërit suñu borom defaloon na ko ko. Kon kooku la Sëriñ Tuubaa fekk si woon fii nii, muy borom cër bu rëy. Bi mu ko fi fekk see it, mboolem yaatalam mag ñi fi nekkoon te nga xam ne ca jamono booba ñi ay rakk lañ ci moom, ñii ay doom lañ ci moom, ñu fekk fi sëriñ bi, ñëpp da leen a woo ñu teewe ko di gis sëriñ bi. Loolu it ak yaatalam la, ak yaatalam la. Kon suñu borom defaloon na ko tawfeex jooju noonu. Loolu nag moo ragalaat ba ci njabootam gii nga xam ne jumaay Njaareem jii tey, jàkka ji ci biir kër Sëriñ Tuubaa gi. Waaw, mooy foofu mu photo woo rek, nga xam ne photo bi tasaaroo noonu foofu noonu.
Sëñ Faatu Jaxate mii la ko Sëñ Tuubaa njëkk a yeesal loo, njëkk a yeesal loo, mu yeesal ko, ginnaaw bi la ko sëñ Seex Gaynde Fatma defaraat noonu. Loolu it suñ borom defal na leen ko. Yooyu yëpp nag du daa doonut luñ mas a génn di ko wax, ndax ñoom buñ ko xasee te bis booba daa siyaare sëñ bi donc sëñ bi wax ko ko mu daal ne du araam na muy delluwaat. Maam Ibrahima Thiam woy juru, yaakaar naa sa mbokk la.
Sama maam.
Sa maama. Ok, kon mi ngi noonu. Moom la yabal mu ñëw Daaru Jaxate gii ni ko demal nga dajale addiya ja ak la ma dencoon, wax ko denc yàgg yooyu yëpp, daal di lépp lam ko doon defaree foofa, jël ko ca naar defar ko. Bi xaalis bi ñëwee, bu ñëwee mu daal di koy fay loola. Lii jëlee na ko foofa. Kon la ca nekk lu bari la loo xamante ni mënee su ko wax, waaye loolu ngir tënk rek ñu xam ne loolu mooy cosaanu dëkk bi. Ñooñu it jëmm yooyu ñooñu fi nekkoon, nañu xam ne jëmm yooyu fi nekkoon it alxuraan képp ci lañ mas a nekk. La ko tàmbalee ci Amar Kaba Jaxate, Lamine Yoro ak Amar Kaba, Moussa Farimata, Lamine Yoro, Yéeri Takko Caam, Alsan Kumba Sëggi Jeey, Xaadi Maysa, Barama Xëri Njaay, Alsan Ngoone Kumba, ak kii sëñ Yéeri Jaxate, sëñ Faatu Jaxate, ñoom ñëpp ci alxuraan lañ mas a nekk. Kenn mosu cee génn leneen. Kenn kamit koo ci mas a gis muy wër fenn amut fudul foo leen mas a gis ku ci doonul ab xaadi di àtte daare alxuraan nga yor, dunde bay dunde saw ñaq. Ba tey jii moo leen topp. Ku ne xam na ne doo leen gis ñuy dajale ay nit sax di laaj dara. Lu ñuy def, gis nga xalifa bii fi nekk nii te Sëñ Murtala, yàlla na fi yàgg te wér, lu muy def day jàpp ne moo ko war a def. Nit ñi sax ñooy mujj taxaw ni ko fokk nga taxaw nag sase wala nga laaj nit ñi def ci, waaye ñoom mosuñoo xam taxaw di laaj wala ñuy dajale. Loolu moom moo mas a nekk seenu cër, ci loolu lañ mas di doxe. Kon bu ngeen tànnee yéen waa Xidmatul Xadim barab bi am pas-pasu ñëw fii topp Serigne Touba, topp tànk Serigne bi ñëw def si ko fii, tànn ngeen barab, tànn ngeen barab te jàpp nañ ne barab bi dana nekk barke ci ubbikuwaay boo xam ne, waaw, Xidmatul Xadim dana nekk ubbikuwaay boo xamante ni lépp lu ngeen bëggatee def dana yomb moom. Loolu moom xam nañ ko bu wér, ndax li ko waral rek mooy jëmm yi dañoo naqaree jëfal. Ñoom dañoo liggéey ba téye seenu cër, naqaree jëfal lool. Ku ñu nanguwut ci seen mbir nga def ko, boo jógee du antu. Loolu moom ñoom ñi ko fi nekkal ñëpp wax nañ ko. Ma fekk ñi ma fi xam muy sëñ Fallou Jaxate mii, sëñ Mourtala mii, ku ci nekk dégg naa nga wax ma lii moom. Te bis bi nga xamee ne nii njëkk nañoo waaj di ñëw fii, am na kenn ci sëti ci guddi gi mu génn, sëñ Fallou Jaxate mu génn ci barab bi la génn, dindi kaala yi lim muuroo woon lépp ba mu toll fii, mu laaj ko lu leen tax a jóg, mu wax ko ko, mu ne ko lenn rek laa lay dént, laa leen di wax, na ngeen xam ne fii pësteef ak pas-pas bu wéree fii jëlee li fi ne, bu ngeen ko mënul rek mën ngeen a toogaat te xam ne du ngeen fi jëlee dara. Kon ñoom ñu naqaree jëflanteel lañ, ndax kenn du fawee seen mbir. Kon bu ngeen jugee suñu borom def ci jàppandal, mu jàppandi rek, gëm nañ ne ni mu ak nangu am na ci liggéey bi. Te it liggéey bi ndigalu Sëriñ Muntaxa bu wéree ci am, ndax ñii nga xamante ni ñoo ko xalaat, rawatina docteur mii nii, ñoom yàgg nañoo dox ci lii di ko def, ndemee ba gëm ni daa war a yaatu ñu yaatal. Waaye ba mu ne bëreet Sëriñ Muntaxa la egg ba ca moom, vidéo yaa ngi nii, mënees na ko génne ñëpp gis ko, boo ko yoree mën nga ko génne. Sëñ bi xool ko, moo tànnal boppam ab photo, moo tànn fii, waaw, moo tànnal boppam ab photo, yëkkati ko, laaj ko Mame Balla ni ko fii fan la, mu ne ko Xelkom Jaxate. Benn boobee la ca tànn, xëy na loolu moo leen impressionné, ñu daal ni kon fii lañ koy def see, kon moo ko tànn. Loolu bu ko bëggutoon du am. Beneen bi ci des mooy bu ñu ko ko wonoon it mu ne bu mu am du te du am, du am. Te Sëñ Muntaxa du fekke mukk lu warta am mu koy nangu, mu koy nangu. Kon ndigalam la bu wér a wér. Yoon wi nag lépp lu fi dox noonu lay doxee. Kon loolu mooy li fi ne. Kon bu fekkente ni amuñu dara si misaal lu ñu fàtte, loolu mooy cosaanu dëkk bi, loolu mooy histoire bi. Waaw. Waaw kay, sëñ Moussa da xam ni foofa sax yu bari da caa xew. Bi ko sëriñ bi wàccee ba muy dem, bi ko sëriñ bi wàccee ba muy dem, dafa am comme taseel, mu jox ko àddiya, mu dëppaat ak sëriñ bi, mu dëppaat ñëw jox sëñ bi. Sëñ bi wax ko ni ko xanaa kii du yow? Mu daan ni ko aha kay. Mu ne ko ay yére nu may def ak yow? Foofee la ko waxee kullun yasqutu alayya fil mawqifi min ajlika, boo liggéey yow man xiyam ñëpp danañ denc man ngir sa jëmm. Wax nañ ne foofa sax ba mu ko joxee foofa bi mu koy wàcc Am na liggéey bu mu ko joxoon di ko ko sant, di ko ko defloo. Bi mu koy def daa woo ñaari jëmm, sëñ Lamine Ndiaye xewar mii la woo ak sëñ Mori Gaye, sëñ Mori Gaye ànd kook ñoom. Bi mu ko àndee ak ñoom, sëñ bi wax ko ni ko Mori yéde liggéey bi yow laa ko sasoon, xanaa xamoo ne li ma lay defal yow, li ma la defal ci liggéey bi laa ko def. Mu ne ko Mbàkke, loolu kay tax ma bëgg lu ma am bokk ak samay mbokk, moo waral ma woo ñaar ñii, kii di sama jarbaat, kii di sama mbokk ci kër gi. Loolu yépp it day wane rek ku yaatu la woon, ku ubbeeku la woon, ku mënoon a bokk ak nit ñi ay yëfam la. Kon yàlla noonu suñu borom taas ci barkeem, yàlla noonu suñu borom jariñ ci jotaay bi. Fii barab bu yaakaaru la, njabootu Sëñ Tuubaa gépp fi ñëw. Baay Mourtala nee na biñ koy tuddee sëñ Mourtala, dañ ko ko nettali moom, biñ koy tuddee sëñ Mourtala booba xamuñu ne sëñ Tuubaa fii nii, xamuñu ne sëñ Tuubaa am na doom ju tudd Mourtala, ndax lim ko magee sax taxul mu bari lool, 10 at ak nangam, 15 at, 17 at. Booba xamuñu ne sëñ Mourtala, sëñ Tuubaa am na doom ju tudd Mouhamadou Mourtala. Bi nga koy tuddee fii nii bi moom sëñ Fallou mii, sëñ Fallou Jaxate mii gis moom it daanaka turandoo sëñ Fallou mu ko magit yaakaar naa du yomb moom. Sëñ Fatou Jaxate yi turandoo sëñ Tuubaa wu ko magit yaakaaruma ne dana yomb. Waxuma nag amut nag yii yëpp, waxuma ko. Cheikh Mouhamadoul Bachir it biñ koy tuddee sëñ Basiru mii, ndax ku nekk xool ba xam na turandoo sëñ Basiru wu ko war a mag. Waaw, Cheikh Mouhamadou Lamine Baara it biñ koy tuddee sëñ Baara noonu. Ñooñu ñëpp sëñ Baara ñëw na fii bi sëñ yéere sëñ Fatou sancee fii, da moo fi njëkk a ñëw ci jobal sëñ Tuubaa. Daa jàpp moom ni ko yéere de, ni ko sëriñ de jàmbaar nga waaye dos na tuut, daa di waaxu ba fee mu ñu ko denc mu teg fa tànkam ba, daal ni ko yéere, ni ko sëriñ fii la, di nga fi sax nangami at, di nga fi am nangami doom, nangami ci dund, nangami ci far, wax ko ni mu fi war a dunde lépp. Loolu sëñ Baara moom sëriñ Tuubaa moo ko fi def. Kon fii léppam lu barkeel la. Ba ci teen bii bi mu ko gasee daa di yónnee mu dem ñu sëñ bi def ci ñaan ñu indi ko. Kon fii lépp barke la. Moo tax ñi fi nekk nañ ko xam te waggar ko te fonkaat ko. Gis nga waa Xidmatul Xadim lii ñuy def nun ñii la waroon bu yàgg. Moo tax nag biñ ko defee ànd ak ñoom topp ci seen ginnaaw, lu ñu am jox leen ko ba mu sotti, wërta doon jafe-jafe ci noonu. Te xam ni fii li sëriñ bi wax rek dena li sëñ Musaa Ka naan keroog la wax ni fu ma def ab jullikaay, loolu sëñ Tuubaa ko wax, def naa fa lool ku ko xamoon def ko ab jotaay. Waaw, def naa fa lool ku ko xamoon def ko ab jotaay. Kon loolu luñ nëbb la. Def ko ab jotaay mooy di fa dem. Nan lañ fay defee ab jotaay? Waxuñu di fa toog di fa waxtaan de, di fa ziar, di fa ziar te di fa ñaan, di fa ziyaare abadan. Noonu lañ fay defee ab jotaay, toog ko di ko ziar ak di fa ñaan say soxla, te di fa tagg yàlla wala te di fa tudd yàlla ak Muhammada, mooy di fa jàng xasida rek. Ku ñu fa rob mu mel ni yaa nga Tuubaa, booy dekki sagro daal di jaare Tuubaa. Moo tax mag ñi ñu yeew woon lañ. Moo tax gis nga njaxate guy gee ay armeer la. Lu tax ku ñu fa rob mel na ni yaa nga Tuubaa? Loolu Sëñ Tuubaa ko wax, parce que Sëñ Musaa Ka moo ko bind. Te xanaa Sëñ Musaa Ka kenn du ko naatable, yaakaar naa ne kenn du ko naatable. Waxaat ñaanat moom Sëriñ Tuubaa daane nawwir bi jaahil Mustafa mamarri wa majlisi wa maskani wa birri. Yow sama borom, maa ngi lay ñaan ci daraja yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nga leeral fu ma mas a jaar, leeral ko. Xoola ba mu koy ñaan loolu 1888 la ko ñaan. Wasasin at mi sëñ Fallu ganee jamono, sëñ Modou Moustapha ganee ci jamono, at moomu tamu sanc Tuubaa ci la ñaan loolu. Waaw, nawwir bi, ndax mi ngi ci xasida Mafatihul Bichri, te Mafatihul Bichri at moom la ko kii. Waaw, nawwir bi jaahil Moustapha mamarri, leeral la sama barab yi ma jaar, wa majlisi ak barab bu ma mas a toog, wa maskani ak barab bu ma dëkkoon. Waxaat feneen ni wajxal mamarri, defal sama barab yi ma jaar, wa maqarri ak barab yi nga xam dama faa saxoon fu mel ni Tuuba ak yooyu, wa duyoor ak daaru yi ma sancoon yépp, liya shawahida bi afdal xuyoor, nañu ma seere ci ngën gi yiw. Kon nañu gëm ni barab yi di fi jaar rek dana la seere ëllëg yowmal xiyaam. Sëñ bi ñaan na lépp noppi na ci. Sëñ Muntaxaa yee nañu, nee na sëñ Tuubaa juboo na ak boromam ci lépp. Waaw, bu doon ay contrat la, signé na ko boromam ba féete na boor. Bi mu fi nekkee ba bi mu fi noppee jóge, ci boromam képp la nekkoon. Waaye bi mu fi jógee boromam moo ko fi wutu. Ku jëflanteeg moom boromam ngay wutu, ngay jëflanteel. Suñu borom mooy baaxi, mooy aji des ji, moo ko fi desal moom. Barakati baaqiyatun waasixatun wa baaxiya baqaa mulki sil xibaati baaxiya. Loolu moo ko wax, nee na sama barke bii dafay des te daa yaatu sax diirug yàllaa ngi am, day am diirug yàlla te yàlla du jeex. Kon du jeex fenn. Nañu fonk barabi Serigne Touba yi, Fonk lépp lu bokk ci Serigne Touba. Maa ngi jéggalu nag ci kàddu yu baax, lu ci rafet addee Serigne Touba la ak ñi nga xam ne ñoo ma ko doon waxloo rek. Ab donga laa man, xamuma, mënuma, samay at matewu ko, waaye nag ndigal la moom dama ci am fit te naa ko def. Lu kon lu ci rafet rek noonu la demee, lu ci dëng nag sama jëmmi bopp ji la. Di ngeen ko déggee seen xam-xam bu rafet ak seen mbaax. In uridu illa al islaha mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah. Ja'alani Allahu wa iyyakum min allazina yastami'una al qawla fa yattabi'una ahsanahu. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.